Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla Borom bi tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim, boole nu defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Kon mbokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat ci sunu fàttali yi daan amal ci téere bii di Xisnul Muslim. Ñu ngi tolloon ci adkaaru sabaaxi wal masaa. Sunu fàttali gu mujj nekkoon ñaan googi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon ñaan saa bu xëyee ñetti yoon, bu gontoo ñetti yoon, muy allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sam'i, allahuma aafini fi basari, laa ilaha illa ant, allahuma inni audu bika min alkufri walfaqr wa audu bika min adaabi alqabr, laa ilaha illa ant. Boobu lañ mujj a fàttali. Tey insha allahu taala sunu fàttali mi ngi jëm ci zikkar gii, ñaan gii nuy wax xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kon gannaaw bu ñu waxee ci adkaru sabaaxi wal masaa, ci ñaan googu ma la wax ba àggal, ñaan gi nga ci teg. Waaye bii nag yaa ngi koy def suba gi juróom-ñaar, ngoon gi juróom-ñaar. Ñaan gi nim tëddee mooy xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Boobu yaa ngi koy wax juróom-ñaari yoon, suba gu nekk ak ngoon gu nekk. Kon nu tekki ñaan gi ba àggal, doog ci def ay leeral insha allahu taala. Moom juróom-ñaari yoon suba gi, juróom-ñaari yoon ngoon gi. Ab xadis la nag boo xam ni Abu Daawud ak Ibnu Maaja yépp solo nañ ko, ñu jëlee ko ci Abu Darda. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def suba juróom-ñaar, ngoon juróom-ñaar. Ñaan gi nag li muy tekki mooy xasbiyallahu, mooy Yàlla sunu Borom day doy na ma ci mboolem samay mbir yépp, doy na ma ci sëkk, doyloo na Yàlla ci lépp, Yàlla doy na ma ci lépp, ci samay mbiri àdduna ak àllaaxira, doy na ma ci lépp. Mooy xasbiyallah laa ilaha illa huwa. Amul nag benn Yàlla boo xam ne yeyoo na ak jaamu ci dëgg ku dul moom mi nga xam ne moo ma doy ci lépp, muy Allah, muy subhaanahu wa taala. Amul kenn ku yeyoo jaamu, jaamu dëgg, ku dul moom mi nga xam ni moo ma doy ci samay mbir yépp. Kooka mooy Allahu subhaanahu wa taala, mooy laa ilaha illa huwa. Alayhi tawakkaltu, te ci moom Yàlla moomi ci lay wakkiirlu, ci lay wéeru, ci lay wakkiirlu, ci moom lay wéeru, ci moom laa wékk samay mbir yépp nag, lépp ci laa ko wékk. Wa huwa, moom mi nga xam ni mooy Yàlla di benn buur bi yeyoo jaamuk dëgg, moom rabbul arshil azim, mooy boroom arash ba nga xam ni arash lu màgg la. Kon ñaan gi lan la wundu? Boo ko seetloo yow, xëy nga suba nga wax lu mat juróom-ñaari yoon. Xalaatal bu baax, xëy nga suba nga yëkkati lu mat juróom-ñaari yoon, nga feddali ni Yàlla yow yaa ma doy ci samay mbir yépp, àdduna ak alaaxira. Feddaliwaat ko ni ko nag ci yow dong nag yow lañuy jaamu, te yow rekk yaay ki yeyoo ak jaamu, jaamuk dëgg, yow rekk nag yaa ko yeyoo. Kon tawxiid mu ngoog.
Nga feddaliwaat ni ko te ci yow képp nag lay wakkiirlu, samay mbir yépp ci yow laa ko wékk, yow laa yaakaar. Wakkiirlu nag ñaari fànn la. Wakkiirlu ñaari fànn la, mooy wéeru ci Yàlla. Ba ca njëkk mooy sab xol wékk ko ci sun Borom tabaaraka wa taala. Bul yaakaar kenn ci say mbir ëdduna ak alaaxira. Lépp sab xol nanga ko wékk ci sunu Borom, wakkiirlu ci Yàlla, jël say mbir lépp jox sunu Borom tabaaraka wa taala ci sa xol. Mooy façon bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy ngay jëf nag asbaab yi, maanaam sabab yi, ngay def sabab yi tax sunu Borom dimbali la. Moo tax ñaan gi ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, déglul bu baax, nee na ku xëy suba wax ko juróom-ñaari yoon, nga xëy ngoon wax ko juróom-ñaari yoon, nee na sunu Borom tabaaraka wa taala dina la doy sëkk ci say mbiri àdduna ak alaaxira. Maanaam say mbir àdduna ak alaaxira, Yàllaa koy jël en main, Yàllaay jël responsabilité boppam, doxalal la say mbir àdduna ak alaaxira. Ki xëy suba wax ko juróom-ñaari yoon, ngoon nga wax ko juróom-ñaari yoon, sun Borom day jël say mbiri àdduna ak alaaxira, jëlal ko boppam en main, di ko doxalal boppam, di ko saytu, di la ci dimbale, di ko yombal. Loolu tax ñu ne wakkiirlu ñaari fànn la. Fànn bu njëkk bi mooy sab xol wékk ko ci sun Borom. Ñaareel ba nag mooy góorgóorlu def sabab yi. Boo defee sabab yi nag, sun Borom mottali. Masalan, man day bëgg na ma jóge Kawlax dem Ndakaaru. Loolu moom bëgg nga ko, wakkiirlu nga ci Yàlla, sab xol wéeru na ci Yàlla ngir mu yeggale la Dakar. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy nooy def? Jógal ca teel, waajal, dox jëm ca fa oto ya nekk, laajteel ana oto bi jëm Ndakaaru, ñu la mi ngi, nga dugg toog, joxe sa paas. Yegg ga nag sunu Borom tabaaraka wa taala ci loxoom la nekk, kon mooy yeggale. Boo eggee, la ngay lijjanti ci loxo sunu Borom la nekk, mooy yombal. Kon looloy wakkiirlu. Waaye wakkiirlu nag nekkul ni Yàllaay jox wërsëg ñépp, moom laa yaakaar, moom laa wékk samay mbir, daal di xëy tëdd nag di xaar Yàlla. Déet, foofu Yàlla du dikk de. Walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Lépp lu waay bëgg ci àdduna, faw wu nga góor-góorlu. Su ko defee nag, sunu Borom moo moom mottali, mooy mottali. Kon faw nga yaakaar Yàlla ci sab xol, waaye nag di def sabab yi. Masalan, bëgg nga def examen sangam, bëgg nga koo am, bëgg nga caa réussir. Kon wakkiirlul ci Yàlla, bul yaakaar kenn nag ku dul Allahu subhanahu wa taala. Ñaareel ba mooy demal nga jàngi, nafaral, xoolal kayit yi bu baax, li ñu war a laaj yépp fexeel ba xam ko. Bu bés ba jotee nga waaxu dem ca kalaas ba ñuy defee examen, nga toog, nu jox la kayit nga bind. Kan mooy joxe réussite? Allah. Kon faw nga def sabab yi, bàyyeeg sun Borom mu mottali. Ah, danga bëgg a am alal, fexee la dem ca liggéeyukaay ba nga liggéeyi, wala boo ko amut nga dem ca àll ba, fexe ba taxan ba am mat, yanu jëme dëkk ba ngir fas yéene koo jaay. Kan mooy jaay? Allah. Kan mooy jaral? Allah. Yàllay def ak yomb-yombal ba nit ñi gis ko, bëgg ko, jënd ko, nga am xaalis. Waaye nag wakkiirlu tekkiwut damay wéeru ci Yàlla waaye tëdd di nelaw di xaar Yàlla. Déedéet. Kon faw nga wakkiirlu ci Yàlla, yaakaar ko, waaye nag xëy def sabab yi. Sun Borom mooy mottali, mooy yombal. Kon loolu ci la noonu la demee, mooy alayhi tawakkaltu. Léegi nag bi nga feddalee ni Yàlla nga yaakaar ci say mbir yépp, àdduna ak alaaxira, nga feddaliwaat li gën a màgg, nga ne ko: Yàlla, yow mi nga xam ne yow laa doyloo, yow mi nga xam ne yow rekk la ñuy jaamu, yow mi ma yaakaar wéer sama mbir yépp ci yow, yow yaay borom arash gu màgg ga. Àdduna li fi Yàlla bind lépp, arash moo ci gën a màgg. Kon bu fekkee da nga ne ko: Yàlla, yow yaa moom li gën a màgg ci mbindeef yi yépp, kon yaa ngi delloo suñu Borom tabaraka wa taala ab cëram bi mu moom. Li mu gën a bëgg mooy di ko delloo tawxiid, di ko wéetal. Loolu mooy ñaan gi, mbokk yi. Léegi nag boo seetloo ñaan gi lépp, dafa mel ne amut Yàlla may ma.
Gis nga ko, ñaan yi ñu doon jàngale ci adkaar yi, da ngay dégg ñu naan la allahumma igfir li, Yàlla jéggal ma, Yàlla may ma, Yàlla jox ma nangam sangam. Waaye ñaanuk tey gi boo ko seetloo amut Yàlla may ma, lépp tagg sunu borom dong la. Loolu jar na leeral insha allah. Leeral gi mooy lii ci boppam tagg Yàlla la subhaanahu wa taala, waaye tagg gi nag dafay ànd ak ñaan. Masalan, tagg Yàlla bokk na ci ñaan yi gën a màgg ci ñaan yi. Sun borom tabaraka wa taala nee na: man shagalahu alquranu wa dikri an masalati aataytuhu afdala ma ata saailin. Maanaam Yàlla nee na képp koo xam ne alquran daf laa soxlaal, yow jàng alquran rek ngay def ba taloo ñaan Yàlla, yow daal jàng rek, jàng rek, doo ñaan Yàlla, yow daal jàng alquran rek ngay def. Kon sunu borom nee na dinaa la jox li gën la may jox ñamay ñaan. Dégg nga ko? Moo tax mbokkum jullit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam lum ni la dee ko def rek, boo ko càmbaree gis ne yonent bi ku am xikma la, gis ne yonent bi ku wane ak toroxlu la ci kanamu Yàlla, gis ne yonent bi ku bëggoon jullit ñi la, ku leen yërëm la lool. Kon yow mi def ñaan gi, sunu borom dana la jox li gën ña koy ñaan. Te bul fàtte ni am na xadis boo xam ni Ibnu Maaja solo na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne afdalu zikri laa ilaha illa allah wa afdalu duaai alhamdulillah. Nee na li gën ci dikkar yi mooy laa ilaha illa allah, waaye ñaan yi gën ci ñaan yi mooy alhamdulillah. Gis nga ko foofu, laajoo Yàlla dara, waaye da nga ko tagg, da nga ko delloo ak cant. Kon ñaan gi gën ci ñaan yi mooy alhamdulillah, alhamdulillah. Te boo ko seetloo, yow mi sant Yàlla alhamdulillah, sunu borom dalay dolli ca la tax nga koy sant. Gis nga ko, boo ko seetloo ñaanuk Yunus ga, ñaanuk Yunus ga lan la ñaan? Daf ni laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Foofu déggoo ko mu wax jox ma dara. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaan gii day ku ko mën a ñaan ci sa yitte, sun borom fajal la yitte jooja. Te pourtant amul jox ma. Lan la? Tagg Yàlla dong la, delloo subhaanahu wa taala ab cëram ak reconnaître sa suufe ci kanamu Allah, reconnaître say njuumte ci kanamu Allah, reconnaître xéewal yi sun borom def ngir yow. Mooy laa ilaha illa anta, amul benn Yàlla ju yeyoo ak jaamu ku dul yow Allah. Subhaanaka, tudd naa sab sell yow sunu borom tabaraka wa taala, yaay ku màgg ki, ku set wecci, amuloo benn manqué manqué, ku mat sëkk nga. Mu ne inni kuntu min azalimin, man day ab tooñkat laa. Gis nga ko, kon tagg na Allah, delloo Yàlla cëram, waaye nag wàccee boppam ba mu suufee, kooku nag sunu borom nangul ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ñaan gi ku ko ñaane ci yitte, nu yitte ja mën a toll ci àdduna, sunu borom dana la ko fajal. Allahu akbar. Kon mbokki julliti, sunu fàttali tey mooy xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim. Juróom-ñaari yoon suba, juróom-ñaari yoon ngoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def suba gu jot juróom-ñaari yoon, ngoon gu jot juróom-ñaari yoon, say mbiri àdduna ak alaaxira yépp sun borom da koy jël en main, di la ko doxalal, di la ko toppatool, di la ko mottaleel. Waaye nag da ngay góorgóorlu def ay sabab. Xam nga nit liggéey na ba sonn te amut dara, nit jóge na ci béréb jëm ci béréb te yeggul, nit bëgg na def dara te matalut ko. Kon ñun nit ñi bëgg bëgg rekk lañu am ak yéene. Sunu borom tabaaraka wa taala mooy mottali, mooy yeggali. Kon yow jëlal say mbir lépp wékk sunu borom, def sabab yi. Sabab yi mooy jéem a góorgóorlu, sunu borom mooy eggale, sunu borom mooy mottali. Kon loolu mooy moo wund sunu ñaanuk tey. Noo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu fajal ñu sunuy aajoy àdduna ak alaaxira, di ko ñaan mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim, di ko ñaan mu defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.